Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi ci huitième édition Adel ba léegi. Tey nag maa ngi taxaw ci champion bi nga xam ni dina ma wax moom mooy kan, présenté wu ak fii mooy fan, grand Charles.
Maa lay delloo ziar. Salaamaaleykum waa Sumagal TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu ahlu élevage. Waaw, man la Ibrahima Ndiaye, ba nekk bergerie Timtimol. Man maay présenté wu, di présenté sama bopp. Waaw.
Yaa ko yaa nekk yaa ko yaa sa bergerie la quoi.
Waaw, sama bergerie la, waaw, Ibrahima Nekk jàmm gën guy ga quoi.
Bergerie Timtimol nekk fan? Ok.
Waaw.
Bergerie Timtimol kañ la taxaw?
Bergerie Timtimol mi ngi taxaw, c'était 2013 quoi.
2013.
2013.
Ibrahima, te nga dugg ci xar yi de.
Waaw, teel naa dugg si xar yi yàgg sax, waaw.
Lan moo def loolu? Da nga ci am ku la ci dugal wala da nga ci nu mu demee?
Non, bi ma nekkee xale nag, wax dëgg fa Yàlla. Jàng ba pare nag, am sam benn tonton boo xamante ne mi ngi woon ci xar yi. Waaw, daan ma dem di ma yóbbaale fu muy dem di ma yóbbaale. Temps boobu xale bu ndaw laa. Te def topp naa xar yi lu yàgg di doog a am xar quoi. Mais sama première xar bu ma moomal sama bopp, maa ngi ko am 2013. Waaw.
Nga am ko ci noo ko amee? Da nga ko jënd wala da nga ko bëgg jënd ko wala ñu ko may nga duggaale ci élevage?
Waaw, non, dama doon yar loo xaru, ay xaru tabaski. Après si la yore benn xaru tabaski bu baax, sama benn tonton bëggoon ko, bu ñuy wax Fata Diop. Après bi ma ko woowee ne ko dama la koy jaay, mu ne ma pourtant am naa fi ay jeune mâle laadum. Ma ne ko bu fekkente ne am nga jeune mâle laadum, mun nga ma jox jeune mâle, ma jox la xaru tabaski bi. Après si la ma joxee xar boobu noonu, mu nekk mbote, amoon ay 3 mois yooyu noonu. Si xar boobu noonu laa débuté ba egg si quoi.
Ci nga duggee Ok, ba nga ci duggee, nan nga def? Après da nga uti ay femelle tëng, noo def ak jeune mâle bi? Parce que jeune mâle rek nga yor ko day xaw a difficile.
Merci. Waaw, loolu dama siy kontaan pour wax si, parce que jeune mâle bi, bi ma ko jëlee, ñu bëri dañ ma doon wax sax naan ma non, ya nga def yëfi dof. Mais xam nga xar rek boo nekkee xale bëgg ko, yaa ngi dégg. Man temps boobu li ma doon wax, naa am tête rek, na nekk laadum rek, muy góor muy jigéen baax na. Mais bi ma ko yoree ba mu am 18 mois, mu nekkoon doomu Lamine, nekkoon Lamine nekkoon doomu Maxtum. Maxtum lamp lamp Birima Birima Tyson. Donc mu nekkoon xar boo xamante ne xar bu am mensuration la. Bi mu demee ba am 18 mois nag, ma gis ne nag xar bii nii maa ngi koy yar muy lekk di suur te amul femelle. Dama ma ne obligé ne dama koy jaay. Mais bi ma décidé ne dama koy jaay, sama famille am ñu moo xamante ne dañ nanguwuñ loolu. Après si lañ ma jàppale, lebal ma xaalis. Après si la député ut femelle quoi.
Produire.
Waaw, produire si ba
Macha Allah, loolu lu am solo la. Nga exposé. Xam naa loolu dañ koy def code. Ma ñëw bergerie ba nga wax ma fan nga jaar. Code laa ciy def.
Waaw.
Parce que fii lépp du ci xaj.
Waaw, incha Allah.
Léegi kii bi dafa rafet. Champion bi kan la?
Waaw, kii mooy Sans Frontière, nekk doomu Jalal. Jalal nekkoon troisième vice champion foire Pikine bii passé. Waaw, nekk doomu Jalal, mi ngi nekk si, mi ngi am ay 16 mois, mi ngi doog di dugg 17 mois am. Waaw, moom soo xoolee li ko composé mooy Nations Unies bu ñu consolidé, bu ñu fixé. Ba pare nekk surtout Issa, nekk surtout Salman, nekk surtout Magal, nekk surtout Boltu, nekk surtout Jaraaf. Donc moom wax dëgg fa Yàlla, xar yu ko séq moom ñoom ñëpp ay xaru mensuration lañ. Ma jëlee ko woon nag si sama grand bu baax, muy grand Ablaye Amar, ma koy remercier di kontaan si moom. Waaw, bi muy am ay 3 mois laa ko recruter, jox ko sama boy bi nii muy Samba. Moom laa ko jox mi nekk 3 mois ba mu toll nii, moom moo ko defar ba xar bi nekk champion. Waaw, vraiment.
Ok, mais instant bi mi ngi bergerie ba?
Waaw, mi ngi bergerie ba actuellement.
Ok, moom nga ni ñaata mois la am?
Waaw, moom mi ngi si 16 mois di dem 17 mois.
Tey duggul concours la duggoon na?
Non, duggoon na. Duggoon na si catégorie espoir yi.
Ok, mais résultat yi génnagul.
Waaw, résultat yi génnagul. Waaw, bokk na si xar yi qualifié.
Ok, bon, tey nga ñëw.
Mbote bi mi ngi si un mois juste quoi.
En tout cas exposition bi rafet na, mais ma gis ne tamit nga ne ci élevage bi def lu rafet. Ma nekk gis nga ne ci gars yi di liggéey ak ñoom, di défilé ak ñoom, di défilé seen xar yi, loolu dafa nice.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, xam nga nit ñi moom suñu amee yaakaar si yow, ñëw si yow, da nga leen di jàppale.
Macha Allah.
Donc te man moom wax dëgg fa Yàlla, ku ma xam-xam ne damaa bëgg ndam. Waaw, te ñi may àndal yëpp, wax dëgg fa Yàlla, saa ku ma si jël sa xar, su ma ko yóbbee da ngay jël première wala deuxième.
Non, dëgg la, ay fila baag yëpp gis naa la ngay jël ay ndam rek.
Waaw, kon nag ñun moom dañoo miin pëjëm, xam nañ xar yi yéeg pëjëm.
Non, Yàlla barkeel yow moom champion nga.
Yàlla Ñaanal nañu, ñaanal ak Yàlla gën a guddal fan yi.
Amin, amin.
Mu wéral cër yi, élevage jëm sa kanam quoi.
Merci ngeen.
Kontaan naa trop, di kontaan trop nag si sam boy bi Samba.
Yes.
Waaw, élevage mi ngi si jàpp bu baax ak sama rakk bi Seex.
Rafet na.
Ñoom depuis foire ba léegi ñoom ñoo nekk si xar yi, ñooy toppatoo xar yi. Man sama yoon nekkul si xar yi.
Dëgg la.
Mooy kër gaag fii yëpp ñoom ñoo gérer xar yi.
Rafet na, dëgg la.
Leen Yàlla fay quoi.
Jaajëf, merci ngeen.
Ok.
Numéro bi?
Beaucoup. Numéro bi 76 la, 014 33 40. Loolu mooy sama numéro. Ku ma si woo di nga ma jot, soo ma rappelé WhatsApp tamit di nga ma jot, incha Allah.
Fu mu nekk?
Waaw, maa ngi jàmm gën guy ga Rochette, wetu kër Sëñ Touba quoi.
Tim Timor, rafet na waaw.
Waaw, merci beaucoup.
Papito mi anamu?
Waaw, Papito moom tamit mi ngi kër ga.
Doomu kay la, doomu?
Doomu Boy Taala la. Man yor naa Papito, yor naa Sans Frontière.
Kii ñëwul woon rek?
Waaw, ñëw, non, Mborodi moo ñëwoon, doomu Petit Gaynde bi.
Ah waaw.
Waaw, doomu Petit Gaynde.
Mais kon da nga lakay affaire kër ga de.
Non, yor naa seen batañe, yor naa yeneen. Waaw.